Jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jëkkal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci mbir moo xam ne lu xew-xew jamono bari bari, lu metti metti, lu mu neex neex, lu mu siiw siiw, lu mat di bàyyi xel. Ndax li mbokk mi dañ doon fàttalante ci lenn ci li mu doon fàttalante léegi, ku bàyyi xel bis bi ñuy fàtt ñu bëgg a waxtaane tuuti, lu muy def lu nekk dana xool, bu dee yoxoom ay yoxooma ko nar a jëf dana xool bu baax ba xam jar na ko wala jëru ko, bu dee fu tànk di dem noona, bu dee lu ay gët di xool noona, ba cëri nit ki mat. Bokk yi, bis boobu gannaaw bu turu sunu borom bi jàllee ci alxuraan, moo ci ëpp ay tur, wala bokk yi ci ëpp ay tur la bokk. Wooye na ko moom sunu borom subhaanahu wa taala ci téeréem bi tur yu wuute, tur yu bari nag ci nattub nit ñu jëkk ña, moo tànk bu gudd daana tegtale ne kii jàmbar dëgg ngi nii, ndax dëkk bu nekk jaloore yam fa def ak nañ ko fa wooye. Muy bis bi nga xam ne woroom xam-xam yi buñ daan jàngale ba agsi ca dañu ko fay jéggi jàll ba jamono ya ko ñañ koy jàngal di mën a dégg, man koo ragal ci seeni jëf ak seeni wax. Muy bis boo xam ne fukki yëf ak yaar aju na ci, waaye benn rek lañ ciy jël tey. Rekk gi nag tekki wut ni daa amul solo wala daa yées ay moroomam, waaye day mel ne benn boobu ñu ci tànn moo tax bis ba jóg sax far. Ndax ci lim nangu nañ jiital li gën a bari wala ki ëpp solo, ña ca topp topp ca muy diw ñoom, wala nga mujje ko, mujje ka ca ëpp solo jublu ca, boo ko tuddee dootul dara keneen. Fukki yëf yooyu ak jaar, benn bu ca nekk jar na nit bañ a lekkati ba suur wala bañ a nelawati ba doyal ay nelaw, sakkantumaag di dox ci yan yi. Bokk yi, fukki yëf yi ak yaar ba ca jiitu, balaa bis ba agsi nit ki day dee ba noppi. Lépp loo xam ne bala caa kenn dem jaar ci dee nag, xam nañ ne du lu woyof, du lu woyof, lu diis la. Dee nag mooy lan? Mooy ruux gi ne ci nit muy dem ak dikk, di xàmmee, di ràññee. Saa bu tàggoo ak yaram bi, yaram wa lañ naan ku dee la, duutu mën dara, duutu yëngal benn cër. Lu cay topp dee googu nag mën naa dee ci ab dëkk, mën naa dee ci àll, waaye bàmmeel la cay topp. Bàmmeel nag, sëñ bu mag bi jàngale na ci ab téeréem ne jële ko ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doonul kuñ suul rekk, waaye ku ak ruuxam tàggoo aku yaramam, laajkat yi danañ ko laaj bu ñu ko suulee ak bu ñu ko suulata ci jàpp. Kon foofee muy jaar bi du ko tudde bàmmeel, bala moo dugg barsax mooy fañ koy laajee moo tudd bàmmeel. Fa la nit di tàmbalee gis mbiram muy jag, mu wóor ko ne day jëm kanam, wala mu tàmbali faa gis ak jagati, mu wóor ko ne kanam la jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Waaye su dee amee bañ suul nit ki, wala dee am na waaye suuluñu ko, ay raba ko lekk, wala daa lab jën yi lekk ko, wala dafa lakk, téewul xereñ ak suñu borom ak coobareem ak kattanam weesu na foofu. Ba cay topp mooy bu ñépp deewee nag, bis ba ñuy dajale moo ñetteel bi, moo ñaareelu jaaruwaay bi. Dee am na, suul nañu waaja wala suuluñu ko, bañ laaj ko lañ koy laaj ba rey ñépp, dajalewaat nag ci benn barab, ci menn pénc. Ku ñu yee rek jërul muy laaj fu muy jëm, xam na ko, Yàllaa ko mooñaale ak loola ba ñépp daje fa. Loolu yomb naa xam ci bis bu màggal ñëwee wala yenn yenn gàmmu yi. Foo dem daamar yi jëm ci dëkk ba, nit ñi dañ fay xat-xat lool, waaye bu ñëpp wàccee rek ku ne wutali barabam. Loolu la ñuy tudde dekki. Ku jàng Alxuraan danga ci fekk ngeen war a gëm ne inna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi lqubur. Ba ca topp mooy dajale gam ñuy dajale mel ni pénc, fa la xew-xew bay amee. Xew-xew bi may bëgg a waxtaane fa lay amee. Dajale nu fa, kenn du ko walle, doo laaj diw mukk ñun la ñëwul. Ndax xew-xew yi may joxe misaal nii, xew-xew adduna yi, gàmm la wala màggal la, léeg-léeg ñu la diw daa am gàllankoor moo ko tey ñëw, wala dafa tukki fekk ko fi. Waaye foofa koo laaj nga gis ko wala nga bañ ko gis, waaye kenn du ko wàlle, moom ñéppay ñëw. Moom la Alxuraan di wax ne wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharuun. Waaye ba ca topp mooy gëm ne fa la àjjana ak sawara nekk. Am na fa it fu am ndox, mbalka wala dex, wala daal nit di xame ndox mu bari fa mu am. Loolu it ma nga fa, ndax bisub keroog bisub mar lay doon. Gannaaw fii ci àdduna lañ nekk, def fi aw xew, ñu naan ndox mi manqué na, waxaale wuñ fu àdduna bépp daje nag, ñu jiituñu ak ñu mujj. Waaye ndox moomee fexe ba naan ca jar na lu nekk. Moom la suñu borom di wax yonent bi naa ko inna a'taynaaka al kawsar kawsar fa salli li rabbika wanhar. Góorgóorlu leen ba kenn ku nekk mën caa naan, ndax ku ca naan duutu mar. Ku ca munta am tuux toq ndox nag jërul mu yaakaar, ndax ña cay naan ba màndi àjjana la ñuy jëm, dutuñ soxlawaat ndox. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Aljanna nag moom it lu cay tax a dem nit jar na lu nekk. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha wala wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Moo tax ab yaa xam ci Alxuraan, waaye sawara bi mu jàkkaarloo leen nga xam ne ku demul fee fa ca des lay jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moom it suñu borom moo gën a bañ ku cay dem. Moo tax mu ne fa in lam tafaalu, bu ngeen defa gutoon lu leen fa yóbbu, walan tafaalu, bu leen ko def mukk. Fattaqu nnaar allati waquuduha annaasu walxijaaratu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bi ma ci tànn tey mooy bis ba ñuy régler suñuy jëf. Lu waaye jëfoon rek ñu ne la mi ngi nii. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Tey moom laa zulma al yawm. Kenn ku ne lañu teg ci sa loxo xamal ne yaa ko moom, mu gënal la wala mu bañ la gënal. Te jërul sikk sàkk, ndax lan? Inna Allaha sari'ul xisaab. Du ci jëlante machine, du ci jëlante bindukaay ak kaye, waaye waa ji mooy taxaw di wax ba ñëpp dégg. Su boobaa ñu ne ko acca, yow kay xam nga fi nga jëm.
Su boobaa tànd amatu, tàndatu déedéet. Nit ñi ku ne xam na fa muy jëm, day daal di doxal rek wutali fa. Su ko defee nag ñu fab siraat teg ci kaw sawara, ku ko jéggi dugg aljanna, ku ko jéggi dugg sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Foofu it faw aw nit ñi jaar fa ñoom ñëpp. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Bis bi ma ci tànn nag mooy bis bi ñuy régler suñuy mbir. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu boroom di wax ci làmmiñu Muusa, naan Muusa ko waxoon ne qaala Muusa inni uzutu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Yàlla Yàlla nga ma musal ba bu ma fàtte mukk man ak ku ma déggal bis bi nga xam ne ci la Yàlla di teg peesewukaay ya. Peesewukaay pot dana natt fii ci àdduna, ay balaas di natt, ay waaraam di natt. Waaye foofa nag yam àndal ak fa ñuy jaar ba bañ fay àgg, bokk yi moom a tax bàyyi xel lool. Ndax yooyu ma wax yëpp benn bu ci nekk ak fa ca na ca nit di jaare, kenn ku nekk ak jëfam. Sëriñ bi bind na ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus ne soo gisee yowmul xisaab bari ay tur, yam àndal la tax ñu di ko wax ci ay tiit, ay njàqare ak i biir yoo xam ne day xëy xëy ne wal bit te kenn foogeewu ko noonu. Asmaauha dakaraha du sha'ni kathiratan jiddan ala alqurani wa hiya dalilatun ala al ahwali wa shiddati al awjaali wal axwaal. Nee na bisub kër la suñu borom teg peesewukaayam ya, ñiy xooli peesewukaay jumtuwaay boobu. Su ko defee bu fekkee daa peesale lu bareem na gàññi gàññaaral, mu dànkal dànkali romb gaa yi jaar siraat nu mu ko neexee, wala sax du ko yëg, dugg aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Waaye bu dee keneen nit wet ga waajay jëm ci safaan ba lay jëm moom. Wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Moom la sëriñ bi wax ne wa yadau almizaana rabbuna alkarim li wazni amalin wa satruhu arum. Ku demee ni sëriñ bi bu demee bay ñaan Yàlla naan Yàlla Yàlla ma suturaal ba ma diis la gan, sakkantuma ak nun ñii, ku ko xam danga ko ragal. Fa thiqalu lmizaani yudra bilfalaax wa xifatu lmizaani tudra biltalaax. Bu ko defee nit ñépp taxaw nag dajeeloo fa di xaar kenn ku nekk aw turam ñu natal ko. Jamono ba ñuy xaar nag kenn du laaj sa moroom noo sant, nit ñi duñ ko tal, amuñ ci soxla. Kenn du laaj néeg boo bokk wala askan woo bokk wala geñe goo bokk wala meen moo bokk wala diw sama xarita wala diw sama mbokk. Wala yusalu xamimun xamima. Kenn ku nekk naan nafsi nafsi, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnih. Waaye nag bokk na ci li ab jullit di jàpp gëm ko ci ne bu kenn ne kenn mënulu fa dara kenn, ndax bu kenn ku nekk naan nafsi nafsi, sëñ bu mag bi bind na ne yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na ko mu jàkkaarloo ak sunu boroom, ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam, ku mu xool gisula ci ginnaawam nag na seetaat moo xam la ko fa tee teew. Nee na su boobaa danaan Yàlla ummati ummati yashfau sayyidul wara fi l ummati fi baadiha yawma yaqulu ummati. Shafaatu nabi moom la Alquran di wax ne asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmuda.
Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu Yàlla tegee balaas yi di nattalaate, ñi muy jëkk nattal ñett lañ. Xeetu yonent bi lay jëkke, tànnaat ci xeetu yonent bi ñetti xeet. Ñett ña mooy boroom xam-xam. Boroom xam-xam nag suñ ko tuddee bàyyiwuñ benn xam-xam, benn desut benn, rawati nag muy ab jullit ak lu mën a jàng. Waaye boroom alal moo ca topp, waaye shahid moo ca topp, mooy koo xam ne daa jóg rek ne moom day xare ji fi sabilillah. Ñett ñooñu kenn ku ci nekk Yàlla dana ko taaj ci kanam nit ñi, donte dana taaj ñeneen, waaye ñett ñooñu lañ tuddagul. Su ko defee boroom xam-xam bi Yàlla daf koy woo ne ko waaw yow day waxoon nañ ne ku bari xam-xam nga, sa xam-xam boobu ndax xamoon nga ci li ma yónni woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kooko ne ah kay, leeroon na sama bopp nañ. Mu ne ko loo ci jot a def? Mu ne ko ca laa doon liggéey guddeeg bëccëg. Yàlla ne ko waxoo dëgg. Malaayika yi feelu ko ne waaw waxu dëgg di waxu dëgg ji mel ni riirum yam, ñépp xam ko, ñépp dégg ko. Yàlla ne ko yow kay diw boroom xam-xam la woon képp nga ca bëggoon, amoon nga ko ci àdduna, jeex na, ameluñ la dara, kon neel coow xam nga fa nga jëm ak lu may mën a xam na. Waaye bu dee ab jullit la moom, xeetu yonent bi la ñuy jëkke, te moom bokk na ci ñi ñuy jëkke moom. Teg ca boroom alal. Boroom alal it Yàlla dana ko laaj, te lim koy laaj moo ko gën a xam, waaye àtte nag moo laaj loolu. Waaw yow day ñaagoon naa la ba musoo ñee kenn, waaw wala déet? Mu ne ah kay. Mu ne ko waaw loo ci jot a def? Mu ne ko bokk yi xam nañ ne ñaagoon nga ma, kenn ku ne gisoon na ca boppam. Ñaareel bi it ñi dul ay bokkit daanaa leen mosal sama kem kàttan. Yàlla ne ko yaa mën a wax muy dañ. Malaayika yi feelu ko nam feeloo woon kële. Mu ne teg Yàlla ne ko yow kay la nga jublu woon ca sa joxe googee mooy rek nit ñi ne ak a tabe ak mooy dog bu mi gàcce yi kese. Abu Hurayra nee na ba ko yonent bi waxee wax ki shahid, ki ñu jàppe shahid ci anam googu, suñu boroom ne ko yow jublu woo ci woon lu dul ñu ne ak a jàmbaare ci xare bi képp amoon nga ko ca, waxoon nañ ko, jeex na. Nee na bi ko yonent bi agsee foofu dafa fab yoxoom yu tedd ya fëgg ko ci sama bëti woom yii, fekk maa ngi sukk fi kanamam, ne ma ñett ñii ñooy jëkk a yëg sawara ñépp, ndax ñoo fay jiitu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñett ñooñu nag li leen ko teg mooy bu dee boroom xam-xam bi la bàyyiwu ci woon xel yawma yaqumul xisaab, bu dee boroom alal noonu, bu doon ki nga xam ne dañ ko ne ñëwal rek toppal ci ñu mu topp ci ñoom it bàyyiwuñ ci woon xel ne Yàlla dara du ko raw. Te al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Foofa wut seere yu bari jëru ko, gannaaw cëri nit ki day seere. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. La leen taxoon di def du dara lu ma njistal kese, di njistal di njistal ba dugg ci daayira bu ñuy wax nifaaq ak naafeq, ñu di leen awjee, di leen tudde kataas, ba bis ba xëy xëy na jomm agsi, ñu ne kot ne xujj ne xojj jaaxal. Su boobaa nag suñu boroom nee na buñ joxoñ kenn ne moo ma tooñ, ne moo ko tooñ, waaye nañ njëkk a joxoñ seen bopp, te bu joxoñ ba teggi ko ci seen jëmm. Laa zulma al yawm inna Allaha sariul xisaab. Kon yawma yaqumul xisaab, bis ba Yàlla di teewal ñépp, Kenn du ko walle ak ku mën a doon, luñ ko wóolu wóolu, ay waxam moom waxi suñu borom moo koy gën a dëgër. Te sëriñ bi nga xam ne moom la doon jàng mbindam léegi waxoon na ne fu waay dégg teraanga joo xam ne liggéey yóbbuwu ko fa, na jëm foofu. Man awma jooju teraanga. Te moo ne siiw na loolu de, ñu naan nee na seen teraanga ajuma ko ci seenub liggéey, seenub dem aljanna ajuma ko seenub jaamu Yàlla. Loolu dara wéru ci, ndax bu demee ba naan Yàlla Yàlla nga mu sutural bisu keroog, kenn ku nekk lu mu xam moo la koy gën a ragal fuuf. Nee na woon it ku xam fu ñuy duggee aljanna ëllëg te su ko jaamoo Yàlla, wuti leen ko, man aw. Kon boog bis boo xam ne da ngay gis ko ne gu xëy jekk-jekk rek ba jaaw weex tàll ba jaaw, kum dal àdduna dañ naan ko da ngaa bari jafe-jafe, waaye foofa gone gu ndaw dana fa ba jaaw weex tàll, gën a weex maamam sax. Nga gis jigéen juy nàmpal, doom ja di xaru taataar, di jooy ba taataar, di kadd kadd, di mel ni ku kiris te du ko tal. Kenn wasin te wasinam jotagut ndax tiitaange. Nga gis ñuy kadd kadd di mel ni ñu màndi te dara jotu leen. Loolu Alxuraan la: yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara. Kon boog suñuy jëf ak suñuy wax nañ ci bàyyi xel dee moom ñépp ko gëm. Yawmal xisaab nag man mosuma faa dem, waaye Yàlla mi xam lépp fekk ko, bind ko, teg ko fa, gis ko nii ñuy gisee lu nekk sa biir nekk, moo ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ne ku faatu Yàlla dana ko dekkal bis, boole leen ñoom ñépp ci mën pénc, taxawal ay peesewukaay, kenn ku nekk mu peesal la nga doon def. Loo sa gis nag bu mu la jaaxal yow. Moom la wolof daan wax ne samaam bul ko gëj a gis mukk ba defee ne sax na ay bëñ. Yàlla ba la mu wax ba mu ko waxee ba fi mu nekk, loolu rek mooy wéy. Te ñi gëm Yàlla ñépp, lu Yàlla def da leen di neex, duñ ko muñ. Am na ko ñëw ci suñu mag bi ne ko barab sangam la bokk, bëgg na di ko siyaare si, waaye lam fa mu bokk tax du fi ñëw. Mu ne ko fa nga bokk lu mu? Mu ne ko pas-pas la. Mu ne ko lim fas lu mu? Mu ne Yàlla kenn la. Mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu ne ko ay wax la itam de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko ñoo fa daje. Mu ne ko ay jëf la itam. Mu ne ko lu muy def? Arkaan yi nga xam ne ay jëf la yépp bu mu ci wax, mu ne ko maa ngi moom fa daje. Mu dellu si pas-pas yi, gëm na ne bis penc dana am ak yam àndal yépp, gëm na amok malaayika yi, gëm na téere yi ñuy wax ci Alxuraan yépp. Alxuraan la ci jot a gis, mën naa gis Injiil ak Injiil, waaye yam gisut yépp dëgg la. Ñim dégg ñun Yàlla leen yónni yépp dëgg lañu, moo xam ne anbiya ak i mursaloon. Waaye ba agsi ci lu mu wax, mu ne ko ñoo fa daje ci gëm gi, ba agsi ci lu Yàlla dogal da koy muñ. Sëriñ bi ne ko foofu nag wute naa fa ak moom ba faw, man lu Yàlla dogal daf may neex. Kon boog bis bu Yàlla peeseelee aw nit ñuy dem, nga xam seeni tur, xam seeni sant, ñu jëm feneen, bu mu la jaaxal. Luy neex sëriñ bi la, tax Yàllaa ko dogal, moo dogal ñuy dem fee ak ñuy dem fee. Ku dem fee dalaa da koo sopp. Fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku mu neex dem aljana ba mu des ku bañ. Ñu ne ku bañ ko mu doon? Mu ne ku wéyu ci sama ndigal yi ma Yàlla digal ma digle ko. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musuñu seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Amin.